Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki waa département Mbacké, rawatina waa Touba. Gannaaw bi ñu santee Serigne Touba, ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ci wér. Man de maa ngi am xalaat bu may génnee, jéem koo partagé ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag du ay ndigal, du dara lu dul jàpp ne mooy li gën ñu war koo partagé ci ay xalaat, ndax bokk lu ñu war a jëli muy ndam. Kon lépp dafa war a sell, waaye lépp dafa war a dëppoo ak dëkk bi. Moo tax nag ñi ma ko sañ a wax wala ma xalaat ne war naa koo bokk ak ñoom, maa ngi leen di yëgal ne tey jii ci bis bii nga xam ne sëñ bi da cee woote ngir ñu ci jàng alxuraan, ngir ñu ci ñaan jàmm ci réew mi ak dëkk bi, ngir ñu koy ñaanalit mu yàgg fi lool ci wér. Mu doon bis boo xam ne ñëpp ngi jege fu ne di fi ñëw. Ñun bu ma sañoon ñun ñëpp suñuy yëngatu ñu dalandi ko ba nga xam ne liggéey bi jeex na, ndax yaakaar naa ne liggéeyu sëñ Tuubaa bii mooy jiitu lépp lu man di doon. Kon buñ sañoon lii nga xam ne sëñ bi woote na ko, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci Benno Bokk Yaakaar nga dalal say yëngatu ba mbir mi liggéey bi egg ci jàmm. Bu liggéey bi eggaatee ci jàmm, ñu delluwaat ca yëngatu ya, ndax xam ne li des ci élection yi bareetul. Kon amuñu yendal ak fanaanal, waaye nag bisub ñaan bu jotee ñun ñëpp nañ dem ci jumaa ja, kenn ku ne la nga yor nga mën koo génnee, moo xam ndox la ak i boisson ak i togg, ñu mën koo jël jox ko population bi, dimbali ci population bi, def ko it muy bisub ñaan, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam. Kon lii laa ne woon daal naa ko woo, baaxee leen ko, bokk ko ak yéen. Nan jël mbirum sëñ bi jiital ko ci suñuy mbir, bu ko defee lépp lu dugg rek bu soobee Yàlla dana jag. Kon maa ngi ciy woo Benno Bokk Yaakaar bépp, ñun ñëpp ñu wàññi ko, wàccee suñuy kaake, dalaat tuuti ba ndigal li jeex. Waaye nag duñ yem ci dal googu, kenn ku ne toog këram, dañuy génn ci biti lan yor ñu moo xam ay ndox la ak lu mën di doon, ñu tasaare ko ci nit ñi. Yaakaar naa loolu muy li ëpp solo. Maa ngi jéglu ñëpp di baalu ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.